Waajtaayu tabaski bi ci dëkk bii di Seedo Sebbe ci région de Matam xumb na lool ba ku ci nekk yaa ngi def loo mën. Tailleur yi talatuñu lu dul fexe ba seeni client daal di kontaan ci bés bu màgg bi. Aliou Fall di tailleur, ñu fekk ko ci palaasam, tàllal ko sunuy micro, lii la ñu wax.
Waaw, vraiment ren moom alhamdulilah, teel nañ ko commencé te aussi yaakaar naa tiituñ ci côté boobu. Waaw, parce que gars yi teel nañoo ñëw te aussi ñun moom vraiment def nañ li nga xam ne moom moo ñu war. Teel nañoo commencé di fanaan ci atelier bi. Aussi tamit fii la ñuy añee, fii la ñuy ndekkee, tu vois, fii la ñuy nekk bàyyi 2 heures, 3 heures bu kee ñu dem ñibbi quoi. Mais sant bi moom vraiment ñaw yi ñoo ngi ci, am na lu des nag, mais la majeure partie moom vraiment alhamdulilah.
Waaye tailleur bii di Ma Alsan tamit simple la ëpp lu muy ñaw ak yeneen xeetu modèle yu baax. Bi ñu ko tàllalee sunuy micro, mi ngi rassuré ay client am.
Ñaw yi nag liñ ci ëpp di faral di def mooy ñu ngi ñaw simple yëre góor, ñu ngi ñaw taille basse yëre jigéen, di ñaw ay robe, di ñaw lépp. Vraiment ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Te nag ñaw yi bëri nañ trop, sonn nañ ci événement bi bëri na, am nañ ci vraiment, am nañ ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax kay. Waaw, am naa ci yaakaar bu baax vraiment. Léegi moom am naa yaakaar bu baax kay. Di ma tiitoon lu bëri, vraiment Yàlla dimbali na ma ci, wàññeeku na lu bëri. Fii ak Tabaski daal am naa yaakaar ne ñëpp dinañ jot seen alal.
Beneen tailleur di wuyoo ci turu Ibrahima Sy, moom tamit mi ngi ñuy wax relation yi mu am ak client yi bu waxtu wi tollu fii.
Li ci ëpp doole pare nañ ko. Waaw, événement nekkul lu yomb, nekkul lu yomb, parce que duré na un mois 15 jours instant bi nii liñ commencé ak léegi. Waaw, duré na loolu te nu muy gën a demee di gën a tar. Waaw, clients yi dañuy comprendre, ñu ni dañuy comprendre, dañ leen di comprendre, ñu nuy comprendre. Affaire bi moom day metti moom. Comme que ñun ñoo opté pour def tailleur moom, il fallait que li clients yi soxla ñu leen koy jox. Waaw, dañuy jàppante yenn saa yi, yenn saa yi mu metti, yenn saa yi. Waaw, am na ci ñoo xam ne ni ay nante lañ quoi, ñoom moom dañu ciy jàpp lool quoi. Mais événement moom, ku ne événement wu Tabaski rek, tailleur yi xam nga ni ñoom dañuy sonn lool ci événement bi.
Waajtaayu tabaski bi ci Seedo Sebbe, tailleur yi nelawatuñu ba koo ci gis ma ngay kërti kërti ndax rek bu bés ba seeni client mën a solu ba daldi rafet.